اللهم أهل علينا شهر رمضان برضوانك.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dañoo nekk ci jamono joo xam ne jamono ju xat la. Yàlla def ñu nekk ay jullit, nekk ci diine joo xamante ni fépp fu ñu toll, ci situation bu ñu mën a nekk, dañ ko war di jëfe. Te nit ki du mën a jëfe diineem lu dul jàng na ko. Yàlla defal ñu sutura, ñu nekk ci jamono joo xam ni jamonoy nouvelle technologie la. Mu nekk ne jullit bi nga xamante ni xëy na dafa yeewu, dina xool moom lan la mën a def ci technologie yooyu ba mu apporter ko njariñ ci wàllu diineem ak ci wàllu addunaam. Ci loolu lañ concevoir ne dañu taxawal benn école virtuelle boo xam ni daara lay doon juy jàngale xam-xam. Am na ci ñoo xam ne ay mag lañ, jug di déplacé wu di jàng ji yombatul ci ñoom. Bu ko defee ñu mën ci inscrire di jàng seen diine, surtout ci weeru koor bi ñu nekk. Am def nañ benn programme boo xam ni pour jàng alquran la, jàng mën a liir, jàng mokkal alquran. Xale yi nga xamante ne itam léeg-léeg day jafe ci ñoom ñu am ko leen di mën a jàngal, ñu inscrire leen ci, defal nañ leen classe yoo xam ne pour xale yi la. Bu ñu demee ba weeru koor gi jàll, ñu daal di koy yaatal ci programme yoo xam ne yu yaatu la ci képp koo xam ne bëgg na jàng sa diine. Te loolu moom mooy Tasnim Online. Tasnim Online dañ leen ko indil ngir jàppandal li nga xam ne mooy jàng sa diine. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
اللهم أهل علينا شهر رمضان برضوانك والعتق من نيرانك والفوز بجناتك.
Nañu jàngi, nañu jàngi, nañu jàngi suñu diine ndax ñu raw fii nii ak fee ñu jëm.
Nañu jàngi, nañu jàngi, nañu jàngi suñu diine ndax ñu raw fii nii ak fee ñu jëm.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima allamtana wa zidna ilma. Amma ba'du, fassalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di kontaan ci ñëwaat ak yéen ci jotaayu xadis bi nga xam ne ñu ngi koy bokk di am fii ci Islam TV. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu def ko mu nekk ay jataay yu mu nangu, Yàlla def ci barke. Ñu ngi woon ci ba léegi ci abwaabu tawba, ci bunt yi nga xamante ne moom mooy wax ci tuub, tuub bi nga xam ne jaam bi da koy aajowoo di def, di dellu saa su nekk ci boromam subhanahu wa taala, di sàkku ci moom njëggalam, di sàkku ci moom yërmandeem, ak Yàlla subhanahu wa taala taxawu ko, mottali ko, yëwanal ko ay mbiram. Ñu nekkoon ci xadisu Kaab ibn Malik. Xadisu Kaab, suñ ko bëggee résumé, niñ koy résumé, xadis bu yaatu la, bu gudd la. Alimaamu Nawawi rahimahullah ci téere bi di Riyaad Saalihin bi nga xam ne moom la ñuy jàng, daf ko indi lépp, lépp la indi, xadis bi lépp la indi. Mu nekk nettali koo xam ne ku gudd la, boo xam ne jàngat yu bari lañ ci mën a jële. Buñ koy résumé balaa ñu koy jàng, ndax xaw na gudd. Kaab ibn Malik, benn doom bu tudd Abdullah ibn Kaab dafa nettali, nga xam ne Kaab bi ne ba jëm mag, ay bëtam neexatul, mu silmaxa. Abdullah ibn Kaab moo ko daan wammat. Nee na baayam dafa nettali xew-xew boobu nga xam ne moo xewoon ca gazwatu Tabuk, mooy yonent bi alayhi salatu wasallam bi nga xam ne jóge na ci arab yi nga xamante ni Yàlla may na ko ci ñoom ndam ca ba mu ubbee Kaaba gi, ubbi Màkka. Ginnaaw bi mu jógee Taif, jàppante woon fa ak yenn ci ay ba léegi tribu yoo xamante ni yu mag la, ba Yàlla may ko ci loolu yépp ndam, mu dellu su Madina. Ginnaaw bi dafa jublu nag ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy romain yi, ndax am na ay xew-xew yoo xam ne xewoon na si digganteem ak ñoom, ndax yebaloon na ci ñoom ay nit ñu jàppante woon ak ñoom ba ay bakkani jullit faatu ca. Yonente bi alayhi salatu wasallam amaatoon ak ñoom benn dikk, rendez-vous boo xam ne waroon na ko am ak ñoom ca Tabuk. Yonente bi alayhi salatu wasallam daal di dajale jullit ñi, ne leen nañu génn ci jamono joo xamante ni fekk na ñu dem ba gàncax di ñor, mu tàng tamit, naaj bi tàng lool, waaye gàncax ñor na, dund neex na ci jamono jooju. Yonente bi alayhi salaam digal jullit ñi pour ñu takk, daal di waajal war a dem nag Tabuk. Léegi bu ñu demee, ñu dajee foofu ak ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy romain yi. Ci jamono jooju, Kaab nee na musul dellu ginnaaw ci benn xeex boo xam ne yonente bi alayhi salaam génn na ko xeex, lu dul ci gazwatu Badr. Te Badr, yonente bi alayhi salaam génn loowul woon ñëpp, dafa am rek ñu mu àndaloon ci saxaaba yi, ci ñi nga xam ne pare nañ pour génn ànd ak moom pour ñu dem dabi ji caravane bi nga xamante ni mooy mbooloo bi nga xam ne Abu Sufyaan àndoon na ak ñoom Demoon jëndi ji lenn ci ay marchandise pour yóbbul ko waa Quraysh. Yonent bi alayhi salatu wasallam génnoon ànd ak lenn ci jullit ñi pour ñu dem dabi ji ko. Ba Yàlla def xare ba far mujj am. Nee na loolu moom kon moom teewewu ko woon, waaye yonent bi alayhi salatu wasallam waralul woon ci ñëpp ñu génn. Nee na bu dul loolu amul benn bu mu absenté ba mu des Tabuk. Tabuk nag mu daal di koy absenté. Nee na yoroon na ñaari waruwaay, yoroon na lépp loo xam ne soxla na ko ngir mën a ànd ci xare bi ngir dem. Waaye nee na muy nekk di waaj naan xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw waajal, xaaral ma ñëw waajal. Jullit ñi di préparé dem daje ci yonent bi alayhi salatu wasallam, ba yonent bi alayhi salatu wasallam di génn di dem. Nee na muy waaj rek, mel na daal daa am lu ko téye, ba noonu la toogee mujjul dem. Waaye nee na bi nga xamante ne yonent bi alayhi salatu wasallam dem na tuuti rek ba bañ génn Madina, mu commencé di yedd boppam, ndax nee na daal wax dëgg Yàlla yëg na ni def na lu rëy, ndax gàttañ lu na, sàggan sàggan na. Te li ko ci gën a tee metti mooy gis na ni Madina daanaka jullit yi gëm Yàlla yi fi nekkoon yépp ànd nañu ak yonent bi alayhi salatu wasallam dem. Gisu fi lu dul koo xamante ni bi jigéen la joo xam ne demul, mi ngi ci këram, wala xale boo xamante ni bi bokkul ci xare bi, wala koo xamante ni dafa feebar, wala ñi des ay naafeq lañ yoo xam ne mooy ñi daan wone lislaam ci kaw, waaye bu dara desul lu dul ñëw taxawu lislaam jàppale ko ñu dellu ginnaaw. Kaaba daal di nag am xol bu naqari lool ci des bi mu des Madina te amul ngànt. Waaye bi nga xamante ne yonent bi alayhi salaam dem na def fa lu war a tolloog 20 fan ba delsiwaat, nit ñi yëg ne yonent bi alayhi salaam delsi na. Bi yonent bi alayhi salaam delsi itam, yëg na ñi nga xamante ne bi ci jullit ñi ñoom ñoo teewewul jataay ba, ñoo teewewul xare bi, ndax Yàlla def na dem nañ fa toog xaar romain yi diiru fan yooyu yépp lu tolloog 20 jours, waaye romain yi ñëwuñu. Yonent bi alayhi salaam daal di àndaat ak jullit ñi dellu fi nga xamante ne bi moom mooy Madina. Bi mu delloo Madina, daal di toog ci jàkka ji, commencé di laajte ana diw, ana diw, ñu naan ko diw de gisaguñ ko ak yu mel noonu. Donte am na ku waxoon ci Kaaba ay wax yoo xamante ni bi xëy na gënul ak yooyu, waaye yonent bi alayhi salatu wasalaam ñi nga xam ne xam na leen, xamoon ci ñoom ngëm Yàlla gu wér, rafet njort la daan jëflanteeg ñoom, seeni mbir lépp ci rafet njort la ko daan teg ba baa ñuy ñëw di ko wax li am. Nee na bi nga xamante ne yonent bi alayhi salatu wasalaam ñëw na, am ñu commencé ñëw di indi ay lay ci ñi nga xam ne ñooy naafiq yi nga xam ne ñoom dañ daan wute xare ba noppi, bu yonent bi alayhi salatu wasalaam ñëwee ñuy nekk di ñëw di ko lay naan ko ah buñ ñëwul de lii tax ak laa tax, di wax lu dul dëgg. Bu ko defee mu ne leen waa baax na rek, daal di bàyyi noonu te du sori ci wax ji. Waaye Kaabu moom dafa ñëw wax dëgg bi nga xam ne moom moo am, wax li nga xamante ni mooy càggante gi ko dal ba tax demul xare ji. Yonent bi alayhi salaam daal di koy wax na ko ah waa baax na ba Yàlla wax dara ci sa mbir. Waaw, ginnaaw loolu mu wax ne jullit ñi nañu bàyyi Kaab bu ñu wax ak moom, ndax Kaab la woon ak Miraara ak Hilaal, muy ñett ñoo xamante ne bi ñoom ñu dëggu lañ, bokk ci saxaaba yi ñoo xam ne demuñu woon. Ñooñu ñett, yonent bi alayhi salatu wasallam ni mu leen traité, traitement bi bokkul ak ñeneen ñi nga xamante ni ñooy naafiq yi daan ñëw di wane ngëm Yàlla ci kaw te fekk ne dëgguwul ci ñoom. Ndax xam na ne ñett ñi ñu gëm Yàlla lañ, ñu dëggu lañ, ñoo xamante ni lii ñu def nii laaj na sanction, ndax dafay may jullit ñi xëy na buntu ci ñuy sàgganee genre taxawaay yu mel ni bu fekkee jot na ñu war a ñëw taxawu lislaam, taxawu jaamaarlu ak ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy menacé li nga xam ne mooy avenir u l'islam, di menacé communauté bi yépp, nga xam ne dañ leen war a woon fulla, war leen ne l'islam du diine ju ñàkk fayda, dafa mën na défendre boppam, du bàyyi beneen empire mu jóge feneen ñëw di dal ci kawam comme ni mu xewe woon ci jamono jooju, def leen ay jaam, jàpp leen, doyadal leen, di leen jariñoo ci seen wàllu njariñ ak lépp loo xamante ni bi lu nit mën a am la. Beneen bi ci des mooy sa wàllu diine tamit ñu yàqu ko, gëm loola lu leen neex. Te loolu moo naka jekk daanaka moom musa am ci li ñu tuddee choc des civilisations. Choc des civilisations du tey lañ koy théoriser suñ jamono ji, waaye lu fi mës a nekk la ci empire yi fi mës a nekk di jéem a gouverner àdduna bi, di jéem a noot àdduna bi. Beneen civilisation bu dend ak ñoom ci ak culture am ak diineem ak léppam te bokkul ak ñoom gis-gis, dañ daan jékki-jékki jéem a fexe def lu ñu mën pour teg seen loxo ci sa kaw. Bu ñu ko defee yow mooy yow daanaka nekkatuloo, existé tuloo. Léegi nag l'islam dafa teeloon a wane fullaam ci loolu, ci ne du ko nangu. Li gars yi di wax di ko dalee diine l'islam ci fulla jooju nekk ci, te ñoom ñu bëgg not doomu aadama yi, loolu moo leen ci déranger, moo tax ñu koy tuddee violence, di ko tuddee terrorisme. Mais bu fekkente ni ci yoon la jaar, jaar ci nguur goo xamante ni nguuru l'islam la bu fi nekk, jiite jullit ñi, jiite l'islam bi, di ko protéger, loolu kenn mënu ko tuddee terrorisme. Ndax tey état wala empire bu fi nekk ci àdduna bi, li ngay gën a def mooy am ay forces yoo xam ne yu dissuasive la, kàttan gu rëy goo xam ne da nga koy ut pour kenn du la ñemee ba ñëw di dal sa kaw wala muy laal lenn ci sa àq. Voilà, léegi nag bu fekkente ni lu mel ne diine la, ñu bañal ko ko, mais bu dee wàllu li jëm ci àdduna ak yooyu, ñu nangu ko sax ba di ci tooñ sax ay nit ak di ci def loo xam ne lu jéggi dayoo la, mais dañuy jàpp ne lu normal la.
Léegi Kaab kon loolu moom moo indi woon sanction bi, mu nekk sanction bu metti boo xam ne tegoon nañ ko ko ak moom ak ñaar ñi mu àndaloon, muy ñi Yàlla waxoon ne wa ala thalathati alladina xullifu, ñu nekk ñett ñoo xamante ne bi dañoo absenté xare ba fee teewewuñ ko, ba Yàlla subhanahu wa taala mujj leen jéggal ginnaaw bi nga xamante ne dem nañ ba suuf xat ci ñoom lool. Ndax li leen gënoon a metti mooy wax bi yonente bi alayhi salatu wasallam bàyyi woon di wax ak ñoom, daal di téye boppam ci ñoom, digal ko saxaaba yi tamit, ba sax benn jamono mu wax ne na seen ay soxna dellu seeni kër, bàyyi leen, nañ leen bàyyi, ñëpp bàyyi leen. Mu nekk sanction bu metti boo xam ne liñ ci jublu woon mooy yar jullit ñi, du rek mu ñaa ñi nga xamante ni ñoom la concerné woon, mais même ñeneen ñi nga xamante ne ñi ngi gis ñu bañatee jël yoon wu mel noonu, ndax gis sanction bi nga xam ne moo ci tegu woon. Waaye tamit jamono jamonoy wax yu la woon, muy alxuraan moo daan wàcc ak wax yu di jóge ci Yàlla subhanahu wa taala di ñëw ci yonente bi alayhi salatu wasalaam, ngir yenn yi mu ci mën a wax ne lii lañ war a def ak lii lañ war a def. Mu nekkoon coobare Yàlla, Yàlla téye wax yu bi ci kii durant fan yooyu yépp, wax yu ñëwul pour wax seen mbir ndax Yàlla jéggal na leen wala jéggalu leen. Voilà, loolu kon nekkoon mën naa wax ne une grande première mu am amee noonu. Ginnaaw bi Yàlla wàcc ay aay alxuraan daal di leen jéggal, yonent bi alayhi salaam jàngal leen ko, ñu xam ne Yàlla jéggal na leen. Jullit ñëpp jug di leen sargal, di leen sax tatagal ak kontaan lool ci li leen dal. Mu nekk sax bu rëy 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 rëy, ndax dem ba Yàlla wàcce ci ñoom alxuraan di wax ne jéggal na leen, jéggal goo xam ni du seen digganteeg yonent bi alayhi salatu wasallam, mais seen digganteeg seen borom directement la. Loolu nekkoon mbégte bu rëy rëy rëy. Waaye li tax mu gën a nekk mbégte mooy dëggu gi ñu dëggu seen digganteeg seen borom, waaye tuub gi ñu tuub ak ginnaaw bi li sanction bi di metti metti ak tentation yi bëri fu nekk mu fay jóge ci ñu leen di sax proposer yeneen proposition. Ndax ñeneen am na ñu déggoon Kaab li ko dal, ñu yónni ci moom benn émissaire pour di ko proposer mu ñëw ci ñoom bokk ci seen diine, léegi génn ci diine bi mu topp. Kaab nee na jamono jooju sax la affaire yi gën a metteeti ci moom, ndax bu demee bay gis ay nit ñuy osé di ñëw di ko proposer lu mel noonu, yaakaar ne daa commencé am lu muy sikki sàkk ci diineem. Wax dëgg Yàlla, loolu ñàkk koo xam la, ndax ngëm Yàllaam amul lenn lu ci mës a yëngatu malgré li sanction bi di metti metti. Ba Yàlla sagal ko ci loolu, daal di leen di wax ne jéggal na leen. Loolu tamit Yàlla subhanahu wa taala joxe ci jullit ñi benn leçon, mooy ne jéen ñi gëm Yàlla, na ngeen ragal Yàlla te ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo dëggu, wala ngeen bokk ci ñu dëggu, ndax dëggu moo leen jural ñoom loolu ñu am, dëggu moo leen ko jural. Bu fekkul woon ne dëggu nañ, sag boobu ñu am ak tuub gu rëy googu leen Yàlla tuub jéggal, duñ ko am. Kon njéggal a ngi noonu, mu nekk njéggal ne bu ko Yàlla defalee jaam bi, da koy yëwanalal lépp mbiram, lépp mbiram la koy yëwanalal, mooy tuub ci boppam. Moo tax jaam bi di ko soxla fu mu toll. Kon xadis bi ginnaaw bi mën nañ ko jàng, taxaw ci léegi expliquer ko baat par baat, mais résumé bi mooy loolu ñu wax noonu. Léegi kon loolu la ñuy résumé xadis bi, bu fekkee ñëw nañ après ñu soog ko jàng ci texte bi ni mu tëddee arab, daal di koy expliquer xëy na ci déroulement bi yépp du début jusqu'à la fin, incha allahu taala. Kon xadis Kaab mi ngi noonu. Bu ñu amee jàngat yu ñu ciy jëlee mooy tuub gi nga xamante ni tuub nañ ko ci jamono joo xamante ni jamono ju metti la, jamono joo xamante ni bi épreuve la leen Yàlla subhanahu wa taala éprouvé woon. Mooy ne jullit bi léeg-léeg day def bàkkaar, bàkkaar bi jural ko léeg-léeg ay nattu ak sanction bu jóge ci Yàlla boo xam ne digganteem ak Yàlla la, ndax li leen daloon ni Yàlla subhanahu wa taala moom la sooboon mu teg ko ci seen kaw ci sanction bi leen yonent bi sanctionné ak jullit ñi alayhi salaatu wasalaam. Naka noonu tamit léeg-léeg jullit bi yi muy jànkoonteel ci ay jafe-jafe, mën na am ay njuumte ak ay rëcc-rëcc yu xew ci digganteem ak boroomam, Yàlla jël ci lenn ci loolu tegaat ko ko ngir mu nekk lu koy fàttali, mu nekk pëkk-pëkk bu koy yee pour fàttali ko mu tuub delluwaat ci boroomam ngir Yàlla raxas ko ci bàkkaaram yooyu. Mooy li ñu waxoon ci zahara al fasadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas li nudiqahum baad alladi amilu laallahum yarjiun. Bu waxee ni li yuziqahum baad alladi amilu, daf ne laallahum yarjiun. Bu Yàlla jëlee lenn ci suñu ñaawtee fi jëf, am lu mu ñu ci mosal ngir ñu dellu ginnaaw la, ngir ñu dellu mooy ngir ñu dellu ci Yàlla. Kon léeg-léeg jullit bi mën na jànkonteeg jafe-jafe yooyu, mu nekk ay sanction ak épreuve bu ko Yàlla di teg, waaye loolu tax mu gën a dëggu ci digganteem ak boroomam, gën a jublu ci tuub te bañ a xàddi. Incha allahu taala, bu Yàlla nangoo tuubam, nga gis Yàlla dina ko ko yëwanalee mbir lépp mbiram. Te loolu moom mooy li ñuy jàngi jël comme enseignement bu rëy rëy ci xadisu Kaab ibn Malik. Kon mën nañ taxaw foofu, bu ñëwaatee ñu jàng xadis bi incha allahu taala, sharxu ko. Hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Nañu jàngi, nañu jàngi, nañu jàngi suñu diine ndax ñu raw